Maa ngi woon ci kuuru mag bi, fekkuma la fa.
Ay Bane, man maa ngi fii si kuur bu ndaw bi rek, Bane, nekk ci sama téléphone gi rek.
Te loolu lenn lu dul sa téléphone bi rek.
Waaw, xam nga ne nag Bane nag téléphone bii moo may may xaalis, te yow xam nga ne yow tal naa la kat, ndaxte yow rek ci biir néeg rek. Ay bàyyi ma.
Man rek ci jeeg.
Oui ma, xam nga yow koo xas ba jàpp rek da nga koy sonal. May wax nga ne man rek si yow ni nga cagawee. Bàyyi sa yi ngay def, koo jàpp rek dee naa. Damaa bànni.
Waa Ndijaay.
Waaw.
Bàyyi nga ni weer bi feeñ na.
Waaw, xanaa weer gi moom balaa muy feeñ man ma pare.
Pare Ndijaay, Yàlla bii bind weeram dalay tàggu.
Waaye man pareegu ma ba ne. Te weeru 22 heures fan ngeen ko mës a gis? Weeru 22 heures fan ngeen ko mës a gis? Fan, fan, fan?
Weer bi daal Ndijaay, jam ñaajo bii la feeñ.
Jam ñaajo.
Waaw. Te nag loo ci xamul, waa Univers Info ñoom ñoo ko leeral. Te ñoom lépp luñ la mën a wax dëgg la.
Univers Info moom lépp lu mu wax rek loolu la.
Lépp lu mu mus a wax noonu la.
Seen information du laal suuf. Man fi mu toll nii yàqu naa. Yàqu naa de.
Léegi xam nga nu ñuy def? Dangay dajale xale yi nga def na nga daan def.
Waaye man dajalewu ma kenn. Balaa may dajale kenn, dajale sama bopp. Man sama wàllu bopp maa njëkk tasaaroo. Bàyyi ma waay. Waaye te nga jóg dem waay. Yaa ngi may jeexal sama xol ji. Waaye bàyyi ma. Ah, damay dajaloo ay man damay dajale sama bopp ba pare.
Ah, loolu rek tax na nga ma ciy wax lii.
Ba ne jógal nga dem, nga bàyyi ma ak sama bopp, ma dajale sama bopp.
Lépp ngir ragal weer koor
Ba ne mën nga ma bàyyi man ma jéem a dajale sama bopp.
Maa ngi dem man xale.
Bàyyi ma nga naan ma ay kër maa ngi dem ak maa ngi suuf. Ay weer di ma di sama man yàq nga sama journée sax. Ba ne.
Waaw.
Ndegam nag weer gi feeñ na. Nañu fexe nag woor ko ci jàmm. Ndaxte bébé Dieyna mii daaw woor na 5 fan, xaw ma 10 fan.
Jàmbaar la.
Dieyna, yow sax ñaata fan nga woor daaw?
Juróom benn.
Juróom benn. Ren na nga fexe woor 10 mbaa nga woor 15.
15 laay woor.
Di nga woor 15 yi?
Waaw.
Man yow jàmbaar nga, lii tax ma bëgg la.
Sa xarit.
Ah, mooy sama xarit. Waaye dama ne, ana Pétin? Bi may kii ba léegi gisuma ko.
Génnoon na, xam naa léegi mu ñëw.
Daaw ni mu wooree fii si kër gi, ren du fi am.
Ah.
Ren sama bakkan laa si teg.
Papa, bakkan.
Bakkan laa si teg kañ doom.
Kon de nar naa metti.
Dana métti nag ci kër gi ren de. Ndaxte foofu mu woor. Balaa muy mun a woote rek nga nekk si ay débat.
Maaleykum salaam.
Waaw.
Waaw, Pétin, foo nekkoon?
Eh, bàyyi ki ngay dóor.
Commencé ti nga.
Eh, wuy ma. Ñàkk jom ba bëgg te foo jógee nii sa tànk yi pënd.
Dama doon petit camp bu ma sonal.
Yow ponkal gu toll ni yow nga naan da ngay petit camp.
Non, booy ñoo doon weranteeg man di dof dof lu. Nee naa leen maa leen gën a aay. Ma bàyyi ba
Foo nekkoon yow?
Ay waay, ay waay.
Voilà, dama bàyyi ba temps bi des 12 minutes. Ma ñaan remplaçant dugg, dugalal leen 15 bi bàyyi.
Ay waay. Pétin, wàññil. Waaye na nga xam ne suba dañuy woor.
Suba.
Dégg nga ma bu baax. Te na nga xam ne ni nga wooree daaw, ren du fi am.
Non, seen weer.
Jarul ngay patal say bët de.
Seen weer a feeñ, man ndigal laay xaar.
Ndigalam lan?
Sama sëriñ gënal ma la.
Pétin, yow xanaa doo jullit?
Eh, man si ndigal laay wooree. Damay bàyyi ba sama sëriñ wax.
Yow da ngaa gëm kenn.
Nar naa metti moom.
Man aw ma sëriñ. Ay, xoolal.
Eh, ba nga laalaat ko rek.
Doo dégg lu ma wax.
Pétin, xanaa du sa yaay yow itam?
Kii di sa yaay nga nekk fii di ko dóor.
Moo soof.
Yow da ngaa ñàkk jom waa yow.
Ah.
Yow kii woor na daaw, daaw juróom benni fan.
Na woor quatre Eh, na woor 360 jours. Xanaa moom ma sa bopp. Man sama sëriñ laay déglu, ndigal laay xaar. Su wàccut du ma woor. Dégg nga?
Yow balaa force nag de.
Eh, Mamadou Kébé.
Yow nag xanaa doo jullit nag, Pétin?
Du ma jullit.
Yow ñàkk nga jom de.
Ah, ëpp na.
Yow lu tax nga ñàkk jom?
Wa rahmatullah.
Eh, jëlaa kaay.
Salaam.
May sa baay mu toog. Ñooy fi rek.
Ah, yéen moom seen kër gi bëri na coow li.
Ah waay, imam waay, kii rek moo ñu
Sama waa ji.
Naka la? Sama gaay la nag.
Mbaa am ngeen jàmm?
Kii mooy Mooy jàngal xale.
Soxna si, maa ngi lay ziar. Naka njaboot gi?
Jàmm rek.
Mbaa am ngeen jàmm? Ah, waaye yéen moom seen kër gi bëri na coow li.
Waaye imam, dara waralul coow li. Kii moo waral coow li. Ndaxte nag mënul ne si biir kër gi ma dajale leen pour wax leen pour weeru koor gi jot na pour mu woor, mu ne dee du woor. Loolu mënul am si kër gii.
Ah, daa feebar.
Dama ne daaw gone gii Dieyna mii woor na juróom benn fan.
Ah, macha Allah.
Ren ma ne ko di nga woor 10, mu ne ma 15 lay woor.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Mag bu ñàkk jom ji mu ne moom du woor. Fu mu ko teg?
Ndigal laay xaar, sama sëriñ laay xaar mu wax ma.
Yow da nga am sëriñ bay wax bay xaar ndigal.
Am na aw ma sëriñ.
Yow xoolal, eh wuy ma peut-être da ñu yeb de.
Waa ndigal de sëriñ moomu ko, taalibe moomu ko.
Wallaay.
Ndigal daal benn la bu jógee ci Yàlla, mu ne na ngeen woor weeru koor wi, waaye nag jaarale ko ci gën ci mbindeef muy Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Weer wi nag weeru jullit ñi la. Weeru jullit ñi la.
Ah.
Ma ne weer wi weeru jullit ñi la.
Waaw.
Weeru ngëneel la. Ndax 10 fan yu njëkk yi mooy raxma, yërmande. 10 fan yi ci digg bi mooy njëggal. Waaye 10 fan yu mujjee nag mooy njot ca safara.
Allahu akbar.
Imam, mën naa laa laaj benn question?
Bismillah.
Comme kii nii, weeru koor mën ngay woor ba pare dégluwaale musique, du ci yàq dara? Ndax man dama bëgg tonton Waly.
Yow dimbali ñëw tonton Waly waay.
Yow waxuma ak yow.
Kii waxul ak yow, bàyyi jàmbur.
Non, non.
Déedéet, bàyyi jàmbur.
Nekkoo imam bi.
Waaw.
Bàyyi jàmbur.
Waaw.
Yow waxi Waly rek.
Bàyyi jàmbur.
Ndeysaan, ndeysaan xale yi, ndeysaan xale yi ñoom, ndeysaan xale yi.
Koy tooñ rek.
Non, non.
Waaw.
Xaaral sa xarit nag.
Waaw, xam nga xale yi.
Nga bàyyi jàmbur bu baax daal.
Na déglu Tarba sax.
Waaw, bàyyi jàmbur.
Waa xale yi ñoom kenn ku nekk sa bëgg-bëgg, xale la, xale la, am na bëgg-bëgg. Waaye Waly, li ma la mën a wax ci côté boobu, comme dugg nañ koor, saison bi tëj na, Waly day xaar. Waly day xaar ba saison bi jeex, ndax la mu nekk liggéeyam la. Kenn ku nekk ka nga sopp, loolu am nga ci droit bu baax bi dégg. Waaye weer wi ñu ne nag du weeru musique, weeru yonent bi la. Weer yëpp weeru yonent bi la, rawatina bii.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Weer wi liñ ci sopp mooy di jàng alquran. Su fekkee mënoo jàng alquran, ngay déglu ñay jàng alquran, wala nga ut sa rajo di déglu ñay waaraate ci Yàlla, muy dégg, wala nga ut sa kele def ci ay jàng, yaa xam ko nga sopp, di déglu ñu lay wax kan mooy Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Weer wi loolu lañ soxla, ndax musique baax na, am na ñu koy déglu. Buñ ne musique nag, ñun tagg yonent bi ñuy tagg yonent bi sax musique la. Boo demee tey di déposer sa kii, dañ naan la yëpp musique la. Waaye nag musique yi bokkul, am na musique yoo xam ne day wawal xol, waaye tudd Seydina Muhammad nag, nga xam ne kooku nag moom la Yàlla yónni nag.
Mooy daj dëpp gi.
Kooku moo rañaanoon jëli julli, muy dégg. Kooku moom la Yàlla wàccee ci moom alquran. Kooku ne Yàlla ne bu ëllëgee, muy dégg, maanaam bu jëf yi taree ba tar, ñëpp yow la ñu yaakaar, ndax yonent bi Yàlla mosu yónni da ngay tiit. Su keregee kenn rek lañ fa yaakaar, mooy bàyyi Fatima ak Seydabu. Weer wii nag ci kooku la ko Yàlla wàccee.
Waa imam, mën naa laa laajaat beneen question?
Bismillah.
Ba xam naafile farata la wala sunna?
Waaw, naafila sunna la. Sunna la, dafa am sunna nañ nag bu diis, am sunna boo xam ne diisul. Ñàkk a naafila yàqul sa koor. Xam nga ceeb bu amul lëjum teewulaa lekk, waaye bu amee lëjum moo gën. Wala ma ne la mën ngaa jënd crédit.
Pataas.
Mën ngaa jënd crédit, may dégg.
Loo ñu may.
Waa xam nga boo jëndee crédit bu amee bonus moo dàq. Naafila bonus la.
Mën naa kii ndax dama seetlu ni mooy koor gee paase, mooy bu daaw ba, damaa gis ni sama yaay koor gi yëpp comme bu kii lu mu tuddee sax bi waaj tëdd nii, day def ñaari ràkka. Ba xam loolu ma foog ni nag loolu baax na wala baaxul?
Ñaari rakka la def doogu tëdd baax na. Ñaari rakka baax na.
Waaw.
Ñeent rakka baax na.
Maa leen ko doon wax.
Juróom benn rakka baax na.
Weranteeg ma.
12 rakka baax na.
Comme ren damaa fas yéene woor comme ni ma ko waxee. Léegi dama la mën laaj ndax est-ce que su ma xëddee ba pare mun naa julli fajar, julli 2 heures, julli 5 heures, xam nga, parce que damay nelaw heure boobu laay faral di yeewu su ma wooree, parce que man noonu laa mun a wooree.
Est-ce que nit la?
Waaw, sama question, xam nga xamuma, damay laaj imaam mi xam mu xamal ma.
Waaw, ndax wayasalu wayasalu wala ba ki xamul day laaj ñu xamal ko.
Waaw, baax na, na la Baax na.
Nee na day laajte ndax mën na boole yooyu yëpp, tàkkusaan, timis, gee, tabaarakallaahu. Sa soxna bu xëyoon war a dem xew, boole la ndékk bi, añ bi, reer bi, ne damay guddee, def ko ñaari yoon, bu yàggee nga yebal kër papa ma.
Dëgg la.
Lu wóor nga wax.
Yàlla waxuñu ñu en gros, Yàlla def na nañ ko détaillé.
Détail, waaw.
Yàlla def nañu détaillé. Julli 50 julli la woon, yontu Yàlla Muhammad di ko wàññi ba mu des juróomi julli. Ñu ne juróomi julli yi waxtu yii ku ko julli di nga am yoolu 50 julli yee. Nee naa la weeru koor du weeru nelaw. Am na ñoo xam ne koor dañ koy nelaw rek, loolu day wàññi tiyaabo.
Waaw, xëdd tëdd yeewu ndogu.
Day wàññi tiyaabo.
Am na ñu koy wooree.
Day wàññi Tiyaabo.
Ren nag alhamdulilah, dégg naa li nga wax bu baax. Lu ma ci mën ren dinaa ko def, ndax li nga wax nii xamuma ko woon. Ren moom dinaa woor koor gi.
Allahu akbar.
Waaw.
Yaa wax lii.
Waaw.
Fi mu toll nii xol sedd na guy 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 guy. Loolu tàllal la loxo yi rek. Nga ñaanal ñu rek ñu daal di bég.
Ñu jàng Fatiha.
Moom kontaan na.
ñett Salaatul fatiha.
Ku ko ci mënul nga ne amin.
Billahi min shaytaan rajim. Bismillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi azim.
Allahumma amin. Allahumma
Amin, amin.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman.
Allahumma
Sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman.
Allahumma.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Amin.
Wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.